Cheikh Bouya Ngoné, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar wér wér wér.
Depuis Touba.
Waaw, depuis Touba. Noo def, mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Nuyu naa Kiné, Chérif, Cheikh Tidiane, Marcel. Nuyu mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias.
Aywa, yéen kaay yi ak la ñu xëyee, dañu koy doore ak L'Observateur. Mu mel ne à la une ñi ngi ciy wax itam lu jëm ci mbiram passeport diplomatique, Kaliphone Sall ak viol présumé bi, ak itam naka noonu Aminata Touré.
Liñ ci dëxëñ bëri na. Fi nga jeexalee laay dooree, Aminata Touré mi nga xam ne itam nee na ne dem mooyu na li nga xam ne nag moom moo di Benno Bokk Yaakaar. La waral mu amal lu ni mel bokk na ci ñàkk jubóog njiit bu réew bu Sénégal, mu soxal li nga xam ne nag moom moo di troisième mandat fii ci réew bu Sénégal. Leen ci loo xamante ni moom moo ko xañ taxawaayam fa nga xam ne nag moom moo di ci Assemblée nationale. Moom Aminata Touré dikkaat na ci bu baax a baax. Yaa ngi koy wax, 9 weer ginnaaw bi tribunal militaire hérite de l'affaire du trafic des passeports diplomatiques. Jàppale nag ñaari gendarme yi nga xam ne moom lañ ca tudd, les deux gendarmes du palais jugés vendredi prochain la ñuy amal seen jano ak ñi nga xam ne nag ñoom ñooy jëflanteel ak wàllu yoon. Keneen koo xamante ni war naa jëflanteeg wàllu yoon bokk na ci influenceur bi le di Kaliphone. Ginnaaw bi tam bi mu rek daal di xoxotale kenn jigéen muy Adja Thiaré Diaw, di aw mannequin boo xamante ni moom moo njott ne rek da ko rek daal di bëggoon a sàkku leneen ci loo xamante ni moom la jot a jëflante ak moom. Mi ngi koy nittali ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. L'Observateur xam ne rek ne ñoom ñooñee nag daañu taxawee fa nga xam ne moom moo di mbaxane doone benn. Waaye bu ñu sukkandikoo ci avocat ak soxna Sile, la mu xamle moom moo di soxna si melokaanam mayu ko benn yoon mu mën a fekkee li nga xam ne rek moom moo di boobule audition. Keneen koo xamante ni maanaam ay nataalam wala bokk vidéo am wër na réseaux sociaux yi, di député wu Koungheul wile, ginnaaw bi nga xam ne itam waxtaan woo xamante ni ak suñu ay naataango séq nañ ko ak moom, bokk wax na itam ci li nga xam ne moom moo di borom këram ak doomam ak itam jëmmam ni nga xam ne noone la ko suñu borom bindee. La mu xam le mënta làkku benn yoon. Taxawaay wi nga xam ne itam am na ko ca diwaan bu Koungheul, amul benn responsable boo xamante ni jëf na jëf joo xamante ni noonee la amalee lu ni mel. Mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 8 bu L'Observateur. Fati gàmmu ci baawan, lenn ci ay dogal yoo xamante ni xalif général yi daal dina koy jël ngir rek daal di ñàkk ñi nga xam ne ñoom ñooy dem ca dëkk wu sell woowee nag di Tivaouane, foofa ñuy amal li nga xam ne moom moo di gàmmu gi. L'Observateur dikkaat na ci match xarito yi nga xam ne moom moo doxoon ci diggante réew bu Sénégal ak itam Bolivie. 2 bal ci dara la match woowee nag mujjee tëree. Moom Alioune Cissé dikkaat na bu baax a baax. La mu xamle mu di dafa doon aw entraîneur bu pragmatique. Fati, ñu wutali beneen ab yéenekaay, waaye laataa loolu, dund wu cher wi, moom njiit bu réew bu Sénégal waxaat na ci bu baax a baax jëm ci lu ñeel wàññi ko bu baax aw waxtaan woo xamante ni daañ ko ubbi ni ki tey ji fa nga xam ne nag moom moo di ca palais de la République.
Enquête ba tey ak Aminata Touré.
Ak Aminata Touré la daal di xëyee, wax itam ana lan moo tax mu daal di wan ginnaaw Benno Bokk Yaakaar ci yooyu la jamono. Ñenn ci ñoo xamante ni itam féete nañ ci lang gi daal nañuy indi aw tontu. Génnuk àddina ki nga xam ne moom moo di doyen Sora Diop, moom mi le mi ngi génne àddina ci autoroute à péage ginnaaw accident boo xamante ni daal na koy def. Ñu koy jaal njabootam. Faati, ñeneen ci ñoo xamante ni génn nañ àddina boobaak léegi toll na ci 20 at, muy suuxum bateau le Joola ci le 26. Xel yëpp day dem ci li nga xam ne nag moom moo amoon ci réew bu Sénégal.
Aywa, ñu dem très rapidement ci Le Quotidien, à la une également, naufrage bateau le Joola.
Naufrage bateau le Joola, Fati, bëri na tey ñoo xamante ni daañu sëngéem bu ñu fàttandikoo li nga xam ne moom moo fi amoon mu ñeel catastrophe maritime. Ñenn ci ñoo xamante ni itam yëkkati nañu ay kàddu ya seede di nit li anam woowee nag na mu xewee woon fii ci réew bu Sénégal.
Le Soleil des ba tey ci bateau le Joola.
Li mu dippee cimetière des naufrages, Kabadio, terre hospitalière des anonymes, ak itam li nga xam ne moom moo di docteur Saliou Diallo, directeur de l'Office national yu pupille yu nation, daal na dikkaat bu baax a baax, wax itam koppar yi nga xam ne moom la ñu jagleloon ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di jërim yi, toll na ci 958 millions yoo xamante ni nag jagleloon nañ leen ko ci atum 2012, Fati.
2012 ba léegi. Aywa, ñu dem ci Libération.
Libération waxaat ba tey ci mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Kaliphone. Ginnaaw itam enquête wi li mu jot a biral, benn soxna sax woo xamante ni.
Ni la mu xamle mu di jot naa dunduk lu ni mel ak itam influenceur wile nga xam ne itam moom la ñu njort na rek laale na ak ki nga xam ne nag moom moo di soxna Sile nga xam ne nag ñu ngi fësal li nga xam ne moom moo di nataalam. Moom Kaliphone jàpp rek ne dóor na ko, waaye lu neel sàkkuteefam amul ko benn yoon. Lu ni mel na dénk ñi nga xam ne ñoom ñoo di enquêteurs yi. Ginnaaw itam Adja Thiaré Diaw, yenn ci ay vidéo yoo xamante ni nag tas na ko ci réseaux sociaux yi, moom mi li am ci lu tollook 19 at. Ni ki tey jile daañu xaar li nga xam ne nag moom moo di seen ak jano mu ñeel confrontation. Leneen ci loo xamante ni moom la ñu nemmeeku ca HLM Grand Yoff, moom soxna Sile dañ ko rek daal di fekk mu daal di pendre ci li nga xam ne nag moom moo di néegam. Ki nga xam ne moom moo di borom këram jamono yi nag ñu ngi ci loxoy yoon ginnaaw enquête boo xamante ni daal nañ koy ubbi. La mu xamle mu di dafa yeewu rek daal di gis lu ni mel faat ñu baral ko.
Aywa, La Tribune.
Tribune dikkaat bu baax a baax ci ki nga xam ne nag moom moo di premier ministre biile di Matar Ba, un PM marionnette la ko rek daal di fësale. Lu ni mel di aw laaj la boo xamante ni daal nañ koy samp ci li nga xam ne nag moom moo di Tribune. Tribune dikkaat ak ki nga xam ne moom moo di Mimi Touré. Mame Mbaye Niang itam daal di koy tontu moom Aminata Touré.
Walf Quotidien, mu mel ne Aminata Touré tey mi ngi ci yenn kaay yëpp.
Mi ngi ci yéen kaay yëpp. Bokk na itam ci keneen koo xamante ni daal dina koy tontu mu di Pape Mademba, Pape Demba Bitèye mi nga xam ne itam daal dina koy joxoñ baaraamu tuuma ci anam bi nga xam ne itam génn na ko daal di diir bu baax a baax ki nga xam ne moom moo di njiit mu réew mi. Ñoom ñi le di nga xam ne ñoom la ñu dippee des contrôleurs aériens, grève bi nga xam ne moom lañ doon amal, moom Doudou Ka daal dinay décanter li nga xam ne nag moom moo di situation bi faat yi.
Les Échos.
Les Échos dikkaat ak leneen ci loo xamante ni moom taalibe bi leen njort na ne rek ca diwaan bu Tëngéej, rawatina Daaru Rahman, ki nga xam ne moom moo di sëriñam da ko doon rek daal di bundu xataal. Ci loolee itam la rek daal di kalaame ki nga xam ne moom moo di ustaas bi. Yeneen i morom yi ustaasam itam ñu ngi koy jàppal tànk ci yële jamono. Mi ngi ci page 4.
Bés bi Le Jour ba tey ak Le Joola.
Ak reportage boo xamante ni daal dina koy amal, dikkaat bu baax a baax ci xew-xew bi nga xam ne nag moom moo amoon fii ci réew bu Sénégal, tax na itam ay junni junni doomi aadama daal di ci ñàkk seen ak bakken. Page 4 jàpp 5 bu Bés bi Le Jour.
Aywa, ñu dem ci L'As Quotidien.
L'As Quotidien dikkaat na bu baax a baax ci ndam li nga xam ne réew bu Sénégal am na ko ci kanamu Bolivie, 2 bal ci dara. Gaynde itam yoon wi nga xam ne daal nañ koy jël ci yile jamono. Marché financier bu UEMOA, l'État du Sénégal lève 30 milliards de francs CFA ci suñu ay koppar faat yi.
Source A.
Source A dikkaat bu baax a baax ak nataalu ki nga xam ne moom moo fi nekkoon jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu wér-gu-yaram, moom ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Diouf Sarr. Séq na ab waxtaan wu yaa ak moom, waxi na ci lépp lu ñeel langue ko politique bi digganteem ak njiit bu réew bu Sénégal ak itam doxalinam fa nga xam ne nag moom moo di ci Assemblée nationale. Léeg-léeg lépp nag Source A mi ngi ko tënk faat yi.
Aywa, Sud Quotidien.
Sud Quotidien, Aminata Touré mi nga xam ne joxoñ na daal di jël yoonam, daal di samp nëndam itam ci lépp lu ñeel candidature am élection présidentielle atum 2024.
Record, tàggat yaram.
Tàggat yaram, Sénégal Bolivie, maa ngi koy wax sànq. Gaynde yi nag mu mel ni am nañ aw taxawaay wu yaa ci match wi nga xam ne ñu ngi ko doon amal faat yi. Mu mel ni itam Alioune Cissé wax na li nga xam ne nag moom moo di gis-gisam, nekkul lenn daal diir li nga xam ne moom moo di Qatar 2022. Ginnaaw Record, ñu wutali beneen ab yéenekaay.
Stade Quotidien ba tey ak nos Lions.
Ak gaynde yi, message bi nga xam ne itam daal nañ koy lancé faat yi, mu doon loo xamante ni itam ñoom seen bopp daal nañuy dëgmal. Dikkaat na ak juróom benni victoire yi nga xam ne am nañ ko ci 22 ci match amicaux yi nga xam ne itam moom la ñu ko amal ginnaaw moom Alioune Cissé bi mu fi nekkee boobaak léegi. Gaynde itam ñu ngi leen di xaar ni ki tey jile fa nga xam ne moom moo di ca Vienne ngir itam yeneen i waajtaay yoo xamante ni daal nañ ko def. Ñu wutali beneen ab yéenekaay mu di Sunu Lamb.
Sunu Lamb rapidement.
Lac Rose ak itam Coins, le choc des Lébou ficelé par Elimane Lo. Lu nu mel la rek daal di xëy fësal Sunu Lamb ñeel pàcc wu njëkk wi nga xam ne nag moom moo soxal li gënoon a fës ci li yéenekaay yi xëyee. Ñaareelu pàcc bi ñu dikkaat.
Jërëjëf Cheikh Diop, ci kanam tuuti ñaareelu pàcc bi dina gën a yaatu. Ñu jaajëfal ko bu baax a baax Cheikh Diop. Ñu ñëw Chérif ci.